على من خدما مرتجيا كوني خديما أصنع ونفوز بالمقار الأصنام ملتمسا من مالكي أن ينفع بها الذي يريد أن ينتفع. جعل الله بجاه المصطفى صلى عليه ربنا كما اصطفى. المراخب في عجل كعجل لراخب خدم صرفت للمراد خيلا مع الصلاة بيتا أو خائلا. Soo bëggee ku baax tey Mustafa wa yamira wa nay mbégam ko xam dara tey way ko woon na ñëpp ni man moonu tegaleer ji tey mu soobee la la nampal ma ne fu laa tooñ.
Xam naa moo ñu gën a xam gox bi. Mu yow mu yaatal ko si ñëpp rek. Kenn ku si nekk ñu jox la sa wàccuwaay. Maanaam kàddu yi mënoon naa ñàkk sax, ndax moom sëñ Karim ku ne xam na ne jëfam ci lu baax daanaka du ci boole ay kàddu yu bëri. Ndax jëmmi Yàlla mi tax muy def ak jëmmi Cheikh Ahmadou Bamba doy na sëkk ci maanaam bu jëfee ay jëf daanaka du ci toftal ay kàddu yu bëri. Ndax gannaaw Yàlla mu ci sedd ak Cheikh Ahmadou Bamba, te ngërëmu Yàlla ak ngërëmu Cheikh Ahmadou Bamba képp la ciy wut. Moo waral maanaam jëf yi. Te jëfam yi ku ne xam na ne yéenam ëpp na foofu na fopp lu muy jëfee. Ndax bu sañoon fépp fu ñuy wootee sëñ Tuubaa lu jëm si njaboot sëñ Fàllu, moom daanaka da ciy jiitu. Ku ne xam na ne noonu la mel. Léegi nag bi ma naan xaas lii xaas la, ndax soxna Waalo mi nga xamante ni daanaka su ñun la bokk. Moom ku ko xam-xam ko ci waa Paquetas. Man ma ne la ñoom kat sëñ Karim bëggam Cheikh Ibra tax na maanaam mu maral njabootam gi si jëmmi Cheikh Ibra. Moo waral njabootam gi mënta ñàkk ñu takkook Baye Fall yi. Waaw, kon ñu ngi lay santaat bu baax, di lay jotale ay kàddu yu cant ak sëriñ bi ak ay ñaanam, di ñaan bés bi nga jëpp nga dëgmal Yàlla suñu borom defal la ci tawféex, nga daje seek ay ngërëm Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, barkeb Cheikh Ahmadou Fadilou Mbacké, barkeb Sëñ Abdou Karim Sëñ Fall.
Jëwriñ Babacar ñaa waxee rek ziyaarub sëriñ bi ak nuyób ziyaar sëriñ bi ak it cantam di ko jaarale ci sëriñ Mamor Bousso mi nga xam ni moo jël cër bu rëy, cër bu mag, jagleel ko ko, dara jaale ko ko, tudde ko ko. Te ku ne xam na ni jamono ji sëriñ bi ay xat-xatam ak xëy na wér geeg ak jot gi moom moo xaw a diis, waaye kon lii sax mën na ni bu ko indiwul it dana am nu mu doxe noo xam ne ci tey jii day xaar ba bis ba mu indi ko. Waaye xalaat na ni ndegam day yéene bis bi dara daraam dugg ci, moo tax mu yebal jëwriñ Babacar Ñaam yi ni ko jiitalal sama yéene ak sama barkeelu ci bis bi, jagleel ko sëñ Mamor ak doomam ju tedd ji di soxna Astu Waalo mi nga xam ne Yàlla boole na leen boole goo xam ne booleeg mbokk la, waaye booleeg taalibe la ak sëriñam. Ni mu nekk nii tamit ci sawet yàgg na, démb la woon ca Sëriñ Touba ak Mamor Diarra, wala boog Sëriñ Touba ak soxna Awa Bousso. Kon li yàgg na diggante Mbàkke ak Bousso, yàgg na noo jaxasoo. Kon boo amee bés tudde ko sëñ Abdou Karim Mbàkke muy waajuram, sëriñ bi am na yëg-yëgu goo xam ni képp koo xam ne taalibe nga, ni ko sëñ Babacar waxee léegi, ñaa jëwriñ ñaa waxee rek moo ci nekk. Képp ku di taalibe foo nekk di fa woote sëñ Touba rek, yéene na la caa defal jëf ja, yéene na caa taxawi tamit taxawaayam, taxawaayu sëñ Touba. Looloo tax bi nga jógee sol sa dàll ñëw ba ci moom waxtaan ak moom, bis bi jege si, mu yónni Babacar, jëwriñ Babacar ñaam yi ngir mu ñëw wax la ni la yëg na bis bi, dina ñaan ci bis bi, dina ci def yéeneem. Kon sëriñ bi mi ngi lay siyaare te di la ñaanal ci bis bi, sunu borom defal la ci lu fawxa sa njort, nga ànd koog taalu beeg waa dëkk beeg sa jëwriñ yi nga fi yor yëpp, ànd koog magit dëkk beeg gox bi yëpp, kenn ku ci nekk la nga yéene ba tax nga koy liggéeyal sëñ Touba, sëñ Touba defal la ci lu kawe sa njort. Kawe sa njort ga nag mooy ni nga bëggee rek, maanaam mu demee ni ci yow ak ci gox bi, maanaam gox bi rek, maanaam muy wet gi wàllu wi nga fi liggéeyal sëñ Touba, ñëpp ku ci nekk, ku fi teew ku ne wala ku dégg liggéey bi sax mën nga cee jariñu, ndax jëfi sëñ Touba ji nga yéene. Waaye rawatina nag jàmbaari sëñ Fallu ji di sëñ Abdou Karim Mbàkke nga xam ne moom nga dara jaale bés bi, nga xam ne maamam moo ñaanal ni wa hëb lanaa makaarimal axlaaqi maa tahabbubin bila shiqaaqi, dellu wax ni duumu alal makaarimal axlaaqi waaye wajitani boo jiddan Ani nifaaxi sëriñ bi di Sëriñ Touba di maamam waxal ni zurriyatan tayyibatan tujaddiju nahja nabiyal Mustafa tajtahidu. Loolu moo waral sëñ Abdou Karim Mbacke ak sa jëmm ji nga xam ne yaa ngi feeñalaat sa liggéeyal maam muy soxna Jaaratullaay, waaye di ko feeñalaat sa liggéey ci Cheikh Mamadou Fadal mi nga bokkal sëñ Abdou Karim. Kon loolu moo waral bis bi ngay taxawal sëñ Touba, di ko taxawal sëriñ Saliou Mbacke mi nga xam ne sa lépp moo doon sa buntu ci lépp sëñ Touba, moo doon sa ndijoor, moo doon sa càmmoñ, moo doon sa bëgg, moo doon sa bañ. Lépp lu mu bëggan yaa nga ca, lépp lu mu bañoon yaa nga ca. Ba tey jiit ci tànk boobu nga taxawee. Kon boo nu wooyee ci bis bu toll nii di ko waajal, sëñ Abdou Karim Mbacke Falilu di woote Makaarimal Axlaaq, ñu nekkal ko fi di ko liggéeyal, nga wooñu ni nu ñëw leen ngeen teewee jotaay bi nga xam ne sëriñ bi dafa am ñu fi yebal teew jëwrinam ko fi. Loolu nga ma wax ci suba gi. Te moom Babacar Niang mi bi muy ñëw, Yàlla ma tiim xam na ne bi ma solee daal di ñëw ci la ma woo téléphone ne ma sëriñ bi nee na ma nanu jaar ci buntu bi nga xam ne yaa fay buntam, bu ko defee yow ma fa ne jëwrinam ñu jaar ci yow door egsi. Ma ne ko bu ngeen ñëwee fa ngeen ma fekk, sol naa sama daal, maa ngi fa jëm, maa ngi lay xaar ci kër sëñ Touba yi. Sëñ Maam Mor wax na ma ko, kon buñ ñëwee rek ñëw matale bis bi. Loolu mooy waral bis bi nii.
Sëñ Massamba wax na lépp, teew gi te matale na lépp, wante ñu doole sant Yàlla bu baax, doole dalal sunu xel. Ne ko ka doon wax ca Touba doon waxe ci kanam sëñ Abdou Karim, sam xel ne ci rek sëñ Abdou Karim, waxuma la mu ñaanal, waxuma mu dem ci ñoom, sam xel dem ci rek faj na aajo. Kon sooy ba sum xel dal, ndax ni ko Adama waxe, yëg na bis bi, tàmbali na ci fas ci yéene ànd ak ñun ba mu jeex tàkk. Kon loolu rek doy na sant bu baax. Li ma cee dolli rek mooy soxna Waalo, ñu ngi lay sant bu baax, ndax bu la neexoon na tongo ca kaw rek na Mbàkke laa sant, waaye ni ma ko gisee taalibe nga def, taalibe nga def sa bopp. Kon nag yàlla na Yàlla sa borom ba defal la barke, barke sa njaboot, ba nga am itam ñu mel ne sëñ Abdou Karim ci barke sëñ Fallu.
Dal fanam dooli wéram. Waaye jotaay bi it jotaayu sëñ Gaawaana, ndax moom it kenn du ko génne ci njabootu sëñ Gaawaan. Kon noonu la ñuy ñaane it ki nga xam ne moo fi nekkal sëñ Gaawaan, sunu borom dooli ay wéram, dooli guddal fanam. Jotaay bi it jotaayu sëñ Fallou, ndax njabootu sëriñ Fallou ñoo fi ne. Kon ki fi nekk ak Cheikh Mouhamadul Fadal, ñu ngi ñaan sunu borom guddal fanam, dooli wéram. Di ci toftal sëñ Abdou Karim mi nga xam ni moo fi yeble tey jii njabootam gii fi teew. Moom it ñu ngi ñaan sunu borom guddal fanam, dooli wéram, ak doomam ju baax ji nga xam ne moo ko fi nekkal di soxna Waalo Mbàkke, di koo xam ni deful boppam jukkoy, yorul jukkoy kilifa gi nga xam ne moom lañ ko fi indee, waaye taalibe la def boppam, Baay Faal la def boppam. Ndax ñiy ñëw ci kër gi di ñëw ko dem, kuñ ci waxul ne soxna Waalo mii doomi sëñ Abdou Karim la, mën nga ko bañ a xam, ndax loolu du doxinam. Amul kenn koo xam ne mi ngi jëflante ak yow ba di la wan fa mu toll wala fa mu bokk, waaye li nga xam ne mooy jikko ju baax ji nga xam ne moom lañ def ci moom, moom lay ànd ak mbokk yi fi nekk. Kenn ku ne àttan naa doon sag Baay Faal, te loolu mooy jikkoy sang, mooy wàcce boppam, diis gann ci wet waaye woyof tollu ci wet. Ñu ngi ñaan suñu borom guddal fanam, dooli wéram, te yàggal kook sëriñ bi ko Yàlla suñu borom booleel. Waaye di dellu si ci jotaay bu tedd bii nga xam ni sëñ Abdou Karim moo ko fi yeble. Te bu yeblewul woon sëñ Babacar Ñaam yi ak ñi mu àndal, sëñ Massamba Fall mii doon yëkkati kàddu rek doyoon na fi sëkk, ndax moom wax dëgg Yàlla mate na jotaayu sëñ Abdou Karim. Ndax dañoo wax ni nit ñaare lañ ko wóoloo ba teg ko far, boo ko xoolee da koy daal di gis ci moom, te loolee mate na ko sëkk. Ndax mënoon nañu wax ni moo fi nekkal sëñ Abdou Karim, te boo xoolee ci moom doo gis ci moom melokaan wu ni mel. Loolu du sagal sëñ bi, du ko sagal moom it. Waaye fi ne nii yaakaar naa ni lu bokk ci sëñ Abdou Karim boo ko gisee sa xel dana dal, ndax wax dëgg Yàlla kenn du yeb sëñ Abdou Karim di ko xool di ko jaare ci moom. Lu waaye di fonk sëñ Abdou Karim it di ko dégg te xamoo ci moom dara it, boo gisee sëñ Massamba dana tax nga gën koo fonk. Kon Fall, ñu ngi lay ñaanal jotaay bi gën a yàgg, suñu borom dolli say ngërëm ak mboolem mbokk yi nga àndal, ba li ngay làmb ci sëñ Abdou suñu borom di la ci defal lu kawe sa njort. Sëñ Babacar Ñaa, sëñ baa ngi sant. Teraanga yi wax dëgg Yàlla ñëpp teg nañu seen bët. Sëñ bi moom mën na ni daanaka bis bi li ci waroon lépp def na ko. Waaw, ndax lii mu fi yónnee, waxuma la enveloppe bi ngeen jox sëriñ bi, waaye li ngeen wàcce rek ci bunt bi, wax dëgg Yàlla ku ci teg bëtam xam ni li war ci bis bi lépp mën nañ daanaka yéwén na. Te gëm nañ it tàmbalewul fii te du yem fii.
Waaye la ma sëñ bi wax sànq rek, loolu moo gën a rëy sax, mën naa ne dara gënu koo rëy. Mooy kàddu yi nga xam ne sëñ Abdou Karim da ko wax.
Waaw.
Ne ko yow Mamor, dama laa def ne sama bopp. Loolu sëñ bi dafa rëy.
Dëgg la.
Waaw, dafa rëy, waaye ñoom noonee dañuy jëfee. Ndax dañoo xam démb tey door a ñëw. Sëñ Abdou li ko boolee sëñ Mamor dafa bari. Mbàkke da leen a boole ba noppi, Mbusoobe boole waat leen. Anam goo ci làmb rek daj fa sëñ Mamor, daj fa sëñ Abdou Karim. Waaw, teraanga yooyu muy wax ak di ko def, bu ko waxul woon jëfu ko it, jëmm ji mu yëkkati jox ko sëñ Mamor rek doy na ci sëkk. Ak fonkeel mënta ëpp nit jël lu bokk ci moom jébbal la ko te xoolu ci laaju la ci dara, séenuwu ca dara it, ne ko yaa fay man taxawaay ya ma fa war dee ko fa def. Kon loolu sëñ Mamoor bu doon sant ci kàddu yooyu, di woo mbokk yi mu bokkal kër gi ak yi mu bokkal sëriñ bi, ñi di ko ci jotalee cant yi, du tax cant yooyu mu mën koo matale. Waaye da di teraanga moom buñ la ko defalee sa xol sedd ci, mënoo lu dul feeñal ci sa yéene. Kon kàddu yi ñuy wax, mbokk yu baax yi jiitu ñi ci kàddu yi, kàddu yi foofu rek lay tënku. Waaw, ñu ngi koy wax ci turu sëriñ bi, di ko wax ci turu sunu baay yi toog, waaye di ko wax ci turu jëwriñ yi, ni ko sëñ Adama waxee léegi, sëñ am dégg sëñ Alaaji, ñoom kàddu yi daanaka ñoo ko waroon a wax. Kon day kàddu yu ndigal rek ñi doon ko wax, waaye li nga xam ne moo war a bàyyi ko ci sëriñ bi jëm ci sëñ Abdou Karim, moom bu koy waxal boppam muy gën a mat suñuy kàddu. Waaw, di ñaan ki nga xam ne moo fi nekkal sunu maam yaaba xari maam Maxtaar Diop, sunu borom doole guddal fanam, doole wéram. Kon ni ko sëñ Adama waxee rek, ñu ngi woo mbokk yëpp rek, rawatina ñi bokkal sëriñ bi te ñu nekk fii ci gox bi, te boobu léegi ñi di leen fi gis, ndax sëñ Adama woo na autorité yi ci réew mi, ñi fi nekkal président, maire ak ñoom ñëpp woo na leen. Waaye man maa ngi gën a woo ñi nga xam ne ñoo bokkal sëriñ bi Cheikhul Khadim, askanu Mbàkke ak askanu Mbusoobe, fu waaye mën a nekk ci tund bi te doon dara ci sëriñ bi, na nga yëg ni sëñ Abdou Karim mii fi ñëw du ganuk sëñ Mamoor, waaye seenu gana. Wàccuwaay wa ca war bu leen ci kenn jiitu, taxawaay ba ca war bu leen ci kenn jiitu. Sëriñ baa ngi woo ñëpp, bàyyiwul kenn. Kon foofu la ñuy yemale kàddu gi.
Ñu ngi amaat mbégte ci jotaay bu yees bu tedd bi, doon jotaay boo xamante ne nii kawe na ci ñun lool. Ñun ñi nag di yëkkati kàddu, danoo doon taalibe ci sëriñ Mamour Bousso, muy sunu sëriñ di sunu yaakaar tey ak ëllëg. Yàlla dogal lii muy li sabab jotaay bi, te kenn warulu ko lu dul sëriñ Touba Xaadimu Rasuul. Mu doon bés bu màgg bu tedd ci ñun, rëy ci ñun lool. Loolu waral sëriñ bi jël ko dubtee ko sëriñ Abdul Karim moom sëñ Fàllu moom sëñ Touba. Waaye nag tey jii jotaay bi li ko sabab dara warulu ko lu dul yónnee gu fi sëriñ bi yónnee moom sëñ Abdul Karim. Waaye nag buñ nee gees dañuy santaat sëriñ bi bu baax ak kii nga xamante moo ko fi nekkal di léppam, di sëriñ Massamba Fall. Ndax turu Makarimal Axlaa buy jib ci Bambilor, moom mii moo ko njëkke nekk ci ba lépp fekk si ko fi. Kon Fall, noo ngi lay sant bu baax ci kàddu yi, amaan mbégte di ziyaare kilifa yii sëriñ bi woo pour ñu teerul ko jàmbaari sëñ Abdul Karim gii. Ndax ab liggéey bu dooree nga jël nit dara jaale ko ko, tuddee ko, mu yëgal ne am na lu ma fi yónni. Sëriñ bi ci pas-pasam, ci ak matam akuk ràññeewam, woo ñi nga xamante ñoom la gën a fonk. Ñi mu gën a fonk nag manta weesu sunu wayjur yi fi toog. Waaye man damaa toog jotaay ànd ak sëriñ Mamour ba sëñ Abdou Karim, mu ne ko Mamour, da nga di borom jom, ab sëriñ nga, waaye ku am jom nga, ku nangoo liggéey nga. Deret nag moo gën a foor. Yëkkati deretam jox ko sëñ Mamour Bousso muy soxna Waalo mii nga xam ne bi sëriñ bi defee loolu ba tey amuñu ci benn yaraange, amuñu ci benn kersa, ngir li ko war digganteem ak ndigal li ko baayam joxoon mu ngi koy matal ci sëriñ Mamour Bousso. Day mel ni kon lii sëriñ bi bu ko defee, soxna Waalo mii rek sof na ci boppam ci liggéey, ndax moom mii di doomi sëñ Abdou Karim doon soxna ci sëriñ Mamour Bousso. Neewul na soxna sëñ Mamour Bousso képp a yem ci. Keroog bi ñu wootee assemblée générale, moo njëkk a tàbbi junni yu bari def ko ci liggéey, joxeel ko ñaari leeram yi mu séq ak sëriñ Mamour Bousso. Kon lii nii day wane ne rek sëriñ bi noppi na pour waaj ngir ñëw fii ci bés bi.
Lii day dalal xelu taalibe yépp ne sëriñ bi yónnee na ndawam, xool si na barab bi, saytu na liggéey bi, mu ngi waaj incha Allah ak ñi muy àndal ngir teew ci bés bi. Kon ku dem ba Ndindi xam ne ñaanu sëñ Fallou gi dal na ko, ku xool sëñ Abdou Karim ci jamono ji xam ne fu muy dugg bokkul ak fu mu dul dugg. Kon ñu ngi woowaat ñëpp, di woo homme politique yeeg ñëpp, responsable yëpp, ñu ngi leen di wax ne gan gi sunu gan la, ndax rëy na ci ñun rëy goo xamante nii sëriñ bi dane ko manuma laa waajalee lu dul Bambilor gépp maase balay sa teeru la, li nga bëgg ñu defal la ko. Kon lii feeñal mbégte képp la, waaye sëriñ Mamour Bousso yàgg naa jëf. Waaye nag di ci fàttaliku sëñ Mamor mu sëñ Fall, di ci fàttaliku sëñ Modou Awa Balla Fall doonoon représentant murit yu Bambilor, di ci fàttaliku Thierno Djibi Ousmane Ba di wéjur ci Thierno Amadou Ba xalifa Bambilor, di ci fàttaliku sëñ Alaaji Kunta Diop mu baax mi doonoon mbokk taalibe ci liggéeyu sëriñ Mamour Bousso, di ci fàttaliku Adja Mariétou Ngom di wéyjur ci ñun. Kon Serigne Mamour Bousso wàccoo naag waa Bambilor. Serigne, ñu ngi ñaan suñu borom guddal sa fan, wéeral sa cër, lii nga am yéen a ànd koog taalibe yi, ñu am ci kawe njort ci barkeb Seexul Xadim.
Di nuyu bu baax kenn ku ne ci turam ak ci santam te di leen siyaare, tey jiital ci nuyoo beeg siyaare bi ak Cheikh Mouhamadul Mountakha mi toog toogaayu Serigne Touba ci kaw suuf, di ko ñaanal suñu borom dolli ko fee yàggal te dolli ko wéral ba mu mottali naal yi mu naalal Serigne Touba Xaadim Rasul te ñu ànd ko ak moom. Di ko ñaanal mboolem xalifa généraux yi ci réew mi yëpp fa tabarakallah, di ñaan Yàlla def jàmm ci réew mi ak sutura ak teraanga. Di ñaanal Serigne Cheikh moom Serigne Saliou, di ko ñaanal Serigne Abo Mbacke Baraka ñu toog toogaay Cheikh Modou Fadel ci kaw suuf. Waaye tamit di ko ñaanal Serigne Afiye, Serigne Alaaji Fall Bousso mi toog toogaay Serigne Afiye Bousso ci kaw suuf, ak Baye Serigne Bousso mi toog toogaay Serigne Bousso bi ci kaw suuf, ak Serigne Abdoulahi Bousso mi fi toogal Serigne Abdou Moutalib Bousso suñu waajur, ak Serigne Moustapha Diatara ak Serigne Cheikh Anta Mbacke Darou Salaam, ak mboolem njabootu lislaam gi yëpp ñu ngi leen di ñaanal. Di ñaanal bu baax nag ki waral jotaay bi tey di Cheikh Abdoul Karim Mbacke moom Cheikh Amadou Fadal, di ko ñaanal suñu borom dolli ko fee yàggal lool te dolli ko wéral bu baax a baax a baax fa tabaarakallaahu. Di sàkku itam ci moom ñaan, waaw, di ko sant bu baax nag. Suñuy kàddu daanaka matatu ko, ndax kàddu yi ñu war a wax yëpp ñi fi jaar matale nañ ko. Daanaka lu baax du doy rek. Te itamit askor buñ ko teralee teraanga bu ñëpp teg bët, war na koo wax ba képp ko ami nopp dégg ko. Waaw, ginnaaw sëñ bi teral nañu teraanga joo xam ne si ne képp ku ami bët dana ko gis. Ñun tamit war nañoo sant ba képp ku am nopp dégguñu. Loolu la ñuy jéem rek, donte duñ ko mën tax loolu la ñuy jéem. Kon nag sëñ Babacar Niang jëwriñ, ñu ngi lay sant bu baax ci sa taxawaay bi nga xam ne amee nga ko, ndax ndaw lu nekk rek daraja yi ko yónni la amee. Kon ñu ngi lay jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax a baax te di la dalal, xam ne ñëw nga sa kër. Kër Serigne Touba mooy kër Serigne Fallou, ndax Serigne Touba moo waxoon ne Fallou mooy man, maay moom. Loolu nag Serigne Touba ko waxal boppam. Kon nag ku ñëw ci kër Serigne Touba, ñëw nga kër Cheikh Mouhamadou Fadal, ñëw nga kër Serigne Abdou Karim. Kon ñu ngi lay jox sa wàccuwaay bu baax, di la yóbbante ak cant ak ngërëm ak ñaan ci ku baax ki la yónni ci ñun, muy Cheikh Abdoul Karim Mbacke moom Cheikh Mouhamadou Fadal. Loolu nag di sama kaddu, waaye di kaddu soxna Waalo mi toog di doomam, waaye itam di kaddu taalibe yi nekk ci Bambilor yëpp, te ka leen jiite di imam Baye Mbacke Seck mi toog toogaayu jëwriñu Serigne Touba ci fii, nga xam ne moo fi nekkal Serigne bi di jëwriñam, ak magi taalibe yëpp. Ñu ngi yóbbante ak cant ci Serigne bi ak sëñ Massamba Fall mi nga xam ne moo fi nekkal sëñ Abdou Karim te mate ko lool, ni sëñ Mor wax léegi rek, kenn du yëpp sëñ Abdou Karim te jàll ko ci moom.
Dëgg la.
Waaye itam kaddu honorable député maire Ndiagne Diop mi nga xam ne moo toog toogaayu président de la République fii ci commune bi. Moom tamit kaddoom ñu ngi koy jëlee di la yóbbante ci moom ci sëriñ bi. Ak kaddu chef du village Abdoul Aziz Gueye mi nga xam ne mooy borom dëkk bi. Ak sous-préfet mi nga xam ne moo fi toogal nguur gi ci arrondissement bi yëpp. Ñoom ñëpp daal ñu ngi boole seen kàddu yi nga xam ne ñoo bokk gox bi ngi la yóbbante ci sëriñ bi ak ñi nga xam ne ñoom laa bokkal Sëriñ Touba, muy kuréelu Xidmatul Xadim kana ca bopp ba di Sëriñ Mohamed Mbacke Sangalkam, coordinateur Sëriñ Moustapha, ak mboolem ñi ñu ko bokkal ñëpp rek, sëriñ Abdou Karim Bousso, sëriñ Omar Bousso, ak ñu bokkal Xidmatul Xadim, bokk ak ñoom Sëriñ Touba ñëpp rek.
Ñu ngi leen di yóbbante ak cant, ñu ngi yóbbante ak cant ci sëriñ bi. Waaye nag rawante nag suñu waajur yi toog fii di Baye Sayer Seck ak Pape Modou Gningue ak mboolem lislaam bi yëpp nag. Waaye tamit ci kàddu waa fondation Jaalibatul Maraaxib ànd liggéeyal Serigne Touba, kana ca bopp ba di jëwriñ Amdi Moustapha Sow, secrétaire général Alaaji ak ñi mu àndal ñëpp, ak ku mel ni Mame Thierno Diouf nga xam ne ci daayira bi la bokk, di ancien CFCR, yàgg taxaw ci daayira bi. Yooyu yëpp, kàddu yooyu yëpp daal ñu ngi koy boole di la ko jébbal. Boo demee nga joxal ñu ko sëriñ bi. Ak cant mënut a waa paase jërëjëf. Waaye ñu ngi àbbu bayit wa nga xam ne Sëriñ Tuubaa waxoon na ko sunu borom tabaaraka wa taala, jaarale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xanaa ñu ko àbbu ko rek, jagleel ko Sëriñ Abdou Karim, muy lakka sama wala da rabbal xarsi lakka saraftu jërëjëf wa merci. Waaw, kon nag kàddu cant yooyu yëpp ñu ngi koy jël di ko jëmale ci Sëriñ Abdou Karim Mbàkke, di ko ñaanal ci barkeb Sëriñ Tuubaa nag, suñu borom bàyyi ko fi lool te mu ànd ko wér, ndax lam may wax waxtu wu nekk day jëfam ak waxam da koy firndeel, mooy dama laa def ni sama bopp, ndax da ngay ko am jom. Waxtu wu ñu fa àggee mu bàyyi li ñu doon def lépp, waxtaan ak ñun, saafonte ñun, sagal ñu. Loolee doyoon na sëkk. Waaye teraanga yi mu andi fii rëy na fi nun lool, rëy na fi nun lool, ndax bañ koy jox cër bi lii taxutoon. Te Cheikh Mouhamadou Fadal baayam doon wax ne woote gi mu woote wutu ci dara, ci dara sëriñ bi rek la. Waaye mu ñun tudde guñ ko tudde bis, sàkkuñ ci woon dara lu dul mbégum Sëriñ Touba ak mbégum Cheikh Mouhamadou Fadal rek ak ñaanam. Waaye lii day buuñaa ci ñun, kon lu ñu bett la loo xam si ne fooguñ ko woon. Kon nag ñu ngi ko ci sant, di ko santal waa dëkk bi yëpp, fa tabaarakallaahu ahsanal xaaliqiina, di ñaan Yàlla bàyyi ko fi lu yàgg, lu yàgg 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 ba mu yéem jaam ñi, te bàyyi fi Cheikh Mamadou Mountakha ak mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa. Ak sant nag wut mënta weesu sant, nga xam ne daal bis bi sant nañ ci, waaye sagu nañ ci, sagal nañ ci bu wér a wér, ndax li ma waxoon njaboot gi démb wala barki démb biñ toogee, maa leen li ma waroon ci sama digganteeg nit àddina, maanaam nit mbirum àddina, muy def communication, noppi naa ci. Waaye bis bi nag lenn lu muy wuteeti lu koy defar du ma ko def. Fii laay toog ci kër Sëñ Tuubaa gi, sëñ bee koy defal boppam. Sëñ bee koy defal boppam nag, yaakaar naa leer na nañ ñoom Alaaji ak ñoom ñëpp seede nañ, ndax dama ne woon dootuma demati fenn. 5 fan yi des ci bis ma leen du ma génn, fi laay toog xaar sëñ bi. Sëñ bi nag yabal na sëñ Abdou Karim. Waaw, nga xam ne bu fi li ñuy wax bu fi yemoon mu neex. Waaw, kon nag matale na sëkk lépp, macha Allah Mbakke. Kon nag ñu ngi ñaan la sëñ Muntaxa waxoon, muy gën a neex, di gën a baax, di gën a sell, di gën a yiw ba àjjana. Cant googu yi tamit nga xam ne ñu ngi koy sant, ñu ngi jëlaale kàddu Thierno Amadou Ba di xalifa Bambilor, mi nga xam ne bis bi dañ ciy rendre hommage waajuram di Thierno Djibi Ousmane Ba, nekk bisam naka jekk mook rakkam Thierno Alaaji Malick ak mboolem njabootu Thierno Djibi gépp, fa tabaarakallaahu. Kon nag nañ xam ne bis baa ngi noonu, yàlla nañu Yàlla dolli tawféex ak sutura. Di sant itam bu baax njabootu Cheikh Mamadou Kara Mbacké Noreyni, nga xam ne bëri na fi njaboot lool, fa tabaarakallaahu, te waxoon leen na mu wax, boole na leen nag sama jëmm ji. Ñu ngi koy wéyal bu baax a baax a baax, ka leen jiite di maam kii Fall, Goro Fall ak Souleymane Faye. Waaye tamit njabootu sëñ Babacar Mbacke ci duxul mu kabbaroo ñu ngi fi, te sëñ Babacar moo leen waxoon ne Maam Mor mooy man, maay moom, bu ngeen ma gisul jàpp leen ci moom. Loolee tamit ñu ngi koy wéyal bu baax a baax a baax, nga xam ne ñoom waxtu wu ñu jógee ci 24 bi rek, ci bis bi la ñuy daal di song, muy 31 décembre, nga xam ne xàmmewuñu 24 ak 31 décembre, coono bañ cey daj ak jëf ci njëy jëf moom la ñuy def fii. Ke leen jiite ci Baye Ablaye Niang ak jëwriñ Lamine Faye ak Omar ak mboolem ñu ngi koy àndal ñëpp, ba ci télé bi teew sax di Bambilor Actu, di ci seenu njaboot di Alsaan Faye. Waaye di sant bu baax tamit waa 7 TV, nga xam ne ñoom tamit ñoom Bambilor Actu ak Bambilor TV, ñoom ñëpp luñ nekk rek dañu ñëw ànd ci ak ñoom ba mu jeex tàkk, muy Xelcom gi, muy leneen lu mën a doon, muy màggal Tuubaa gi. Kon nag daal nañ xam ne sëñ bi daal nu ñu waxee daal ak lu mën a xew sant nañu. Waaw, daal lu mën a xew na daal, kàddu yi gudd na, wala gàtt na, wala bari na, wala nosu na, wala nosuwut, wala jaxasoo na, ak lu mën a xew na xam ne ak cant doog lañ ci jublu. Waaw, ak cant daal lañ ci jublu moom daal sant nañu. Waaw, sant nañu bu wér a wér a wér a wér, sagu nañu baax baax a baax. Ñu ngi koy ñaanal li yàgg lool nag, te mu yàgg ko ànd ak ñun, yàgg ko ànd ak moom ci barke Cheikh Mamadou Fadal Mbacké. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, di sant ñëpp ca bis ba. Ñu xam ne bis ba nag bi soob Yàlla dañ koy xëyee.
Dañ koy xëy, bu ñu xëyee jàng alxuraan comme ni ñu ko waxee ci annonce bi rek, incha Allah. Waaye bu tàkkusaanee rek, bu ñu semee tàkkusaan ci 17 heures bi rek, tàmbali cérémonie bi, incha Allah. Loolu daal lañ ko fas yéene fa ba fanaane ko ci ba fajar, incha Allah. Tey jii nag ñu tàmbali ci 28 décembre, ñaanal Serigne Touba Cheikh Modou Fadal ak Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké, bis bi nga xam ne ci la fi bàyyi ko woon, muy bis bii ñu wàcceel ko kaamil, bernde, def lépp. Kon nag bis bi dafa ala doome.
Amiin yaa rabbal amiin. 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 Amiin.
Jërëjëf.